Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na nekk naa ci barab boo xam ne maag Abi Hurayra ñaari weer yoo xam ne li ñuy lekk su ma ko dugalee ci poqutaani Abi Hurayra du feeñ, ndax tuuti lu tuuti. Dem na ba àgg ci amul lu mu dunde, dem ci ab teen fekk ay soxna di jukki, mu ni xanaa du ngeen ñëw ma jukki leen, baag ma leen jukki ngeen jox ma ci nangami doomi tàndarma. Ñu jox ko nangami doomi tàndarma mu dem dunde ko. Kon fa siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatul mukazibin wala kayfa kaana aqibatul munzarin. Bu dee kayfa kaana aqibatul munzarin walan tajida li sunnatillahi tabdila. Bu dee kayfa kaana aqibatul mukazibin walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kon natt mënta ñàkk. Sëriñ bi nag loola la toggoon, nekk ak loola, nekk ak loola ba Yàlla defal ko ndam. Ndam la nag, ndam du ndam loo xam ni daa daw ba ñëw ci kër gi ñu soog ko indi. Waaye ñu bari dañuy wax waaw lu tax sëriñ bi bàyyi ba ñibbisi, date bi mu ñibbisee féetewu ko, waaye date bi muy demee mu feet ko. Ñu bari danañ koy laaj. Waaye ci saa yi rek tubaab bi bu ngeen di liggéeyandoo, contrat bi ngeen di signé, fay gaa ngi tàmbalee ci bis bi ñu ko signé. Sunu borom bi muy liggéeyloo Sëriñ Tuubaa, contrat bi ñu doon signé ci fukki fan yooyu ak juróom-ñett ca la fay ga tàmbalee. Moom la sëriñ bi woote bisub cantam. Natt yooyu nag metti na lool, jërul ñu ciy dugg di ci xóotal ndax taxunoo jóg, waaye ñu xam ni sëñ bi daj na ci lu ne daal. Natt boo xalaat bu ma ko waxee rek nee naa sëñ bi nee na lu dul génn ruux daj na ko ci, lu dul génn ruux. Maa yomba googu île la boo xam ni juróom-ñeenti weer lay taw, 0,5 degré ci ab seddaay sedd. Am na lu fa lu tubaab di wax ZZ, wolof naan ko mutt mutt, nga xam ne bu la mattee da nga koy bës muy def génne lu mel ni ay ndox ak ay guy baabul yoo xam ne bu la géexee da ngay xëm, ak jiit yoo xam ne bu la fittee faaw nu lugg ko, ak saaw, li ñuy wax saaw mooy ràbb yooyu soxna yi xàjje te mu mel ni yàq, lu mel ni ay signé la koy sànni. Keroog sëriñ bi biñ koy sànni maa yomba nee na maa ngi yëg sama jëmm ji ni muy dalantee ci garab yi, ci koo xam ne tubaab yi nee nañu 40 kilos la woon ci saa yi tubaab yi. Keroog bi mu ne cëpp ci ilub maa yomba boobu nee na keroog woor na ba ngoon jot amul lu mu doge ko. Garab gi nekkoon ci wetam la dagg, sàqami xob yi ba mu mokk, mu buruusu garambaay gi, muucu ndox mi doge ko kooram. Di wax sunu borom laka shukru wa ridwanu minni wa saahibi raqibun atidun fil jasirati ma yomba. Loolu lu ko gën a metti ndogom loolu, xoolal ndogul Sëñ Tuubaa loolu ak gars yi sunu ndogul yi ñun ngay xaar wut rajo jàkkaarloog télé bi, yónni soxna si mburu wuti tàndarma, ngay déglu rajo di xaar allahumma la ko sum tegale say tànk. Xoolal moom ndogam loolu, moom Sëñ Tuubaa ku ko gën a gore ci kaw suuf, ku ko gën a gore ci kaw suuf laa gisul man, gisuma ko ci kaw suuf. Fuur boobu ngeen di dégg ci Mayumba la xewee woon, dem ba dugal ko ci fuur boo xam ni sëñ bi mënta rukkoo mënta sujjóot. Mu ni sunu borom maa ngi lay ñaan fuur bi na nga ci def ab espace ba man mën a rukkoo mën a sujjóot, ndax fas yéenewu maa faat waxtu. Dayqi azid aajilan bil bisri ma madadi hatta uqima li diini laa yarkaana. Te xasida gee kat baxru bachir bi neex na neex boo xam ni bi ko sëñ bi di taalif da ngay jàpp ni daa toogoon ci kër maam Cheikh Ibra di ko wàjjil ndawal, sëñ Mandumbe di ko defaral soow ndax neex. Ndeke ci biir fuur bi la ko taalif. Sëñ bi ku yéeme la woon, koo xam ni kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Noonu la nekkee nag ba nattu yi ba nga xamante ni si nag yoon tukki bi nag dem gi nga xam ne suñu borom xamal na ko da nga dem ci biir dem googu nag mu ñu indi ko 1902. Biñ ko indee nag moom sëriñ bi exil yi bari woon na, yóbbu nañ ko gànnaar, jógee gànnaar yóbbu ko Ceyeen Jolof, jële ko Ceyeen woo nañ ko fi Ndakaaru. Bu njëkk bi dañ ko woolu Ndakaaru ni ko léegi dañ la bëgg a nommer nga doon président consultatif des marabouts ci Afrique, kuy woote ci diine rek dalay laaj ndigal. Sëñ bi waxtaan ceeg ay mag ñu ne ko ah Mbàkke loolu de baax na. Sëñ bi ni rafetlu wu ma loolu, ndax dañu maa jëloon di ma xeex ngir lislaam, léegi dañ maa bëgg a def aw yat pour xeexama lislaam. Man koy wax ashhadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammadan rasulullah ci man nga bokk. Parce que boobu benn la. Ñu woowaat ko 1916 Dakar, avril 1916, di ko takkal benn médaille légion d'honneur boo xam ni su la ko tubaab yi takkalee, bu ñu àttee woon nit ba di ko waaj a tëj, fukki nit bu ñu leen a àttee bu leen waaj a tëj, Ci barkeb médaille boobu fukki nit yooyu ñu jéggal leen. Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi di takkal da koo dumooy wan ko ginnaaw, gëstuwu ko sax. Yàlla takkal na ko garaat ca asna xadim. Beneen bi benn tubaab fekk ko njaareem ni ko sëñ bi damaa am borom 5000, ma bëgg nga lijjantil ma 5000 ma dox sa diggante ak tubaab bi, tartar yi mën a wàññi ko. Sëñ Tuubaa gëdd ko ni ko boo amee soxla wax ko, sama soxla wax naa ko suñu borom te fajal na ma. Gis nga moom mësta neexal tubaab bi. Xilza li ñuy wax xilza, qaatilu alladina yalunakum min al kuffaari wal yajidu fiikum xilza. Tartar boobu la amoon ci diggam ak tubaab yi. Am na fi ñoo xam ne gis naa bataaxal yi bi ñuy bind tubaab bi, ay kilifa fii ci réew mi dañoo def tawaado toroxlu goo xam ni biñ koy jëmee ci tubaab bi maara deytaan yi di wane seen biir ñoom woote wuñu, ay jàngalekat lañ, fas yéene wu ñoo wuuteeg yow, xam nañ ne yaay kilifa gi réew mi, jàmm rek lañ bëgg, maslaa bu ne def. Waaye Sëñ Tuubaa nag moo wax li ko fi jële, moo wax li ko fi jële, waaw, maal asaf moo wax li ko fi jële. Kon sëñ bi noonu la meloon, foofu la jaaroon. Moo tax sëñ Moussa ko wax ko, nee na amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Amoon nañ fi mbër yoo xam ne dañ daa amee fital ca baawan, tubaab bee tax ñu wuuteeg Sëriñ Tuubaa. Amoon nañ fi ñuy waaraate tey ànd tey sikkar di sol ay kurus, seen mujj ga wuuteeg Sëriñ Tuubaa. Amul ku ñu rëyul ca maa yomba ba rekki wuñ gëmam te ñañ sànki woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Kenn la bokkut ak ku Yàlla bind. Kon sëriñ bi foofu la nekkoon. Kon dañuy tënk ñaari tomb yi ni ma koy waxoon lépp bi ixtisaar, al fawaid wal mu'tanim kayfiyatu ihyaihi. Ñu mujjee boobu ni sëriñ bi diglee ci ñuy dundale màggal. Kon dañuy ñëw rek ci asraarul xayba, njariñ li nga xam ne sëñ bi indil nañu ko ci tukki bi, muy njariñ loo xam ne sëriñ bi wax na ko sànq, njariñu zaahir ak njariñu baatin. Njariñu baatin bi bari na, kenn mënu koo wax. Njariñu saayir si bari na, kenn mënu koo wax. Yaakaar naa bokk na ci njariñu saayir si rek, bu sëñ Tuubaa demul woon ci géej gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp day dem niiraan yi. Sëñ Musaa Ka ko wax, bu duggoon rek demam gi kon wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp day dem niiraan yi. Loolu moom njariñ la loo xam ne moom gaa yëpp xam nañ ko, doo ci ne naan ay aaya. Bu sëñ Tuubaa demul woon ci géej gi ñun ñëpp fi ne nii moom tubaab bi la ñuy liggéeyal, kon dañuy mel ni Congo wala Côte d'Ivoire. La ñu wutale Congo Côte d'Ivoire mooy dem sëñ Tuubaa ji ci géej gi de. Waaye bu sëñ Tuubaa demuloon ci géej gi ay ñàkk la ñuy doon, li ñuy wax ay ñàkk, ay ñàkk la ñuy doon, ñooy gën a garaaw sax ay kenn. Beneen résultat bi li ñuy wax l'indépendance, xurriya gi waa réew mi am, sëñ Tuubaa leen ko defal. Indépendance bi ñuy wax dañ koy wax tubaab bi nangam ak nangam, mais sëñ Tuubaa indépendance bi tax ñuy wax, ndax indépendance dafa am ñaar, dafa am indépendance boo xam ne colonialisme la, am kon indépendance boo xam ne spirituel la. Ñaari indépendance moo am. Indépendance du colonialisme nag mën naa am ñu jox ñu ko 4 avril colonialisme, mais dama ni indépendance spirituelle laa la wax, sëñ Tuubaa nu ko defal bi mu jógee ci géej gi dikk. Spirituel moo ñu may ñu am liberté, ñun mën a julli ci jàkka ja, mën a takk sunuy rajo, mën a gëdd tubaab sax wala di ko saaga. Waaye bu loolu moom laa wax, ñi fi daan yor kurus ñëpp dañ ko daan nëbb, te ku tubaab bi musa attaqué yaay woote nga bind ko ba taxal ni ko wootewu ma, ab jàngalekat la, ab jàngalekat laa rek ngay wax. Kon indépendance spirituelle bi ñu am laa wax, sëñ Tuubaa nu ko defal. Loolu bokk na ci njariñ yi, bokk na ci njariñ yi saayir yi nga xam ni bis bi defal nañu ko, mooy tey jii ni taalibe yi mel ci ak bennoo. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom mi ngi ko ko defale ci biir géej gi, ci biir géej gi la ko Yàlla defale. Ndax bi mu ne ci biir géej gi suñu borom dañu ko loo bëgg ma defal la ko. Ba ci yàgg sax mu ne ko léegi magasin yi nga xam ni moom la nit ki mënta ñàkk, léegi jox naa la lépp, yu àdduna ak yu alaaxira ak yu barsax. Xazaa'inu rabbi futtihat lii wa daadahat li xayril ada dunya uxra barsax. Kon bokk na ci njariñ yi muy li nga xam ni sëriñ bi defal na ko taalibe yi, ba nga xam ni murit bu ci ne gis nga ni Sëñ Tuubaa defal na la loo xam ni sa ndey mënu ko, sa baay mënu ko. Bokk na ci njariñ yi, fawaid yi, mooy sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi, sëñ Madou Diop do nett na ko, Nee na suñu borom defal na ko juróom-ñaari mu'jiza, juróom-ñaari karaama yoo xam ni nee na ci kéemaani rasulullahi la ko defal. Bokk na ca, nee na not gi mu ko notal ay noonam tubaab yi. Sëñ bi nee na suñu borom da leen a not ba ñu mokk rumbux. Nee na bokk na ci kéemaan yi. Sëriñ bi wax na ko: laanat liyal qulubu wal abdaanu. Yàlla nooyalal na ma xol yi, nooyalal ma yaram yi. Gis nga, tàggatal ma ñu ñuul ñi, tàggatal ma ñu weex ñi. Bokk na ci kéemaan yi, ci résultat yi. Nee na bokk na ci résultat yi jox gi mu ko jox xam-xam boo xam ni nekkul ci téere te doomu aadama du ko xam. Wax na ko fee: xafistuma siral ani dafatiri fala takun an xidmati bil fatiri. Am na beneen bu mu wax ci xuqa: yamxu xududa nafsi jumlataha ya'i uluman min al mawla saniyat, uluman min al mawla saniyat. Xam-xam yooyu mooy al ilmu laduniya, la reconnaissance pure. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom ci géej gi la ko defale. Muy koo xam ni looy bëgg a wax ak looy waaje wax ak boo ñëwee ci moom loo ëndaale, Sëñ Tuubaa xam na ko. Te Yàlla muril na ko nag lawxul mahfuus, fa lay jëlee lu mu wax, fa la koy doxale. Sëñ Tuubaa dong la ñu gis ci téere te ñu jiitu ak ñi ñëwagul lu mu wax ni lawxul mahfuus laa ko toxale, ak balaa bind téere ni rasulillahi mu ma ci jox ndigal. Gaa yi ci des nag gis naa seeni téere, waaye ku ci ne da ngay bind ab téere di ci wut ngërëmal yonent bi, bind ko wut pour wut ci ngërëmam. Sëñ Tuubaa danaan téere bii rasulillahi moo ma jox ndigal ci ni naa ko taalif. Tazaru sixaar ne Rasulullah ko jox ndigal ni ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. Waaye am na sax beneen téere, Saadatu Tulaab, bi muy jàngalee naxu kay, nee na Sëñ Tuubaa ne ku ci jàngale wenn bayit doo dugg sawara, ku ci jàngale wenn bayit doo gis ñaari malaaka yi bàmmeel. Ñooy bokk na ci résultat yi. Nee na bége gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy puukare woo bi mu jógee ci géej gi, nee na yonent bi la ko doon puukare woo: bahabi allahu kiraamal xurra wa baqaay na bay sarra. Yéen da koy puukare woo, puukare woo googu puukare gu yéeme la, du càggante ne rek sëñ bi la ko wax. Waaye Yàlla bu fekkee dafa am institution dañuy wax pouvoir judiciaire, asultatul qadaa'i, asultatul tanfidi, at tasriat, yooyu nga xam ne ay pouvoir exécutif nga xam ne ci nguur bu fekkee Yàlla da ko am. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu ñoo taxaw nommé ma Xaadimu rasul. Mulku lladi baaqil qadim jaalani asna xadim. Mulkul Ali la wax, pouvoir suñu borom. Gaa yu baax ya, nee na ñoom ñoo taxaw ñépp teew, ñu woo jàmm ñépp, nommé ma Ahmadul Xadim. Sunu borom wax na ci Alxuraan yi: wa nadana min kulli ummatin shahidan. Xeet wu ci ne danaa ca jël ku leen seere, xeet wu ci ne danaa ci jël ku leen seere. Sëñ Tuubaa nee na nazaani min al wara al baaqi al qadim allamahum bi annani Abdul xadim. Man mii la ñuy rocc ci mbindeef yépp, ma seere leen, mbindeef yi seere ma ni maa nekkoon xadimu rasul, doon Abdullah. Man la ñuy rocc. Yàlla ma wax ci Alxuraan yi xeet wu ne danaa rocc ku leen seere. Sëñ Tuubaa nee na man mii la ñuy rocc, man mii la ñuy rocc ci mbindeef yi, ni leen xool leen kële, ñu xool ma. Suñu borom ni leen kee moo nekkoon Abdullahi wa xadimu rasul. Gaa yëpp seere. Suhuri wa ayaami gadan li thawahidun bi kawni Abdullahi wa huwa sahiru. Bokk na ci résultat yi, nee na suñu borom def gi ko defal yonent yi niñ koy bàkkoo ci tumuranke googu nga xam ne tumuranke na ko ci 10 at yooyu mu doon liggéeyal Rasulullah salaa salaam. Waaye neen da ko bëggloo malaaka yëpp, malaaka yëpp. Sëñ Tuubaa ne dañ maa mujj bëgg, sopp ma, ñoom ñëpp dañoo mujj am ci man ak cofeel. Bari na ay xasida yu gàtt yoo xam ne koy jàng naan lii de ku ko wax duñ la laaj ci bàmmeel, lii ku ko wax doo gis Munkar ak Nakiir, mina lawhil mahfuus ca la bokk. Sëñ Tuubaa ne ku ko mokkal doo gis ñaari malaaka yi. Mu ni bokk na ci kéemaan yi mu ko defal, résultat yi, nee na li mu jële xol ku war a dem àjjana ni ko demal wuti Sëñ Tuubaa. Ku war a dem àjjana rek faaw nga dem jaayante Sëñ Tuubaa, doo ko wan ginnaaw. Xulubu jumlata alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslih. Xolub ñi war a dem àjjana ñëpp bi leen Yàlla dàqee dañoo daw wut si ma. Haraba kulla man lahu saqawa ila siwaaya. Ku war a dem sawara ak jaxiim ak xutama daw nga wuti keneen ku dul man. Loolu résultat boobu ci tukki bi la ko amee. Bokk na ci kéemaan yi ci résultat yi, nee na bëggloo gi ko bëggloo jullit ñi gëm ak jinne yi gëm. Bépp jullit bu gëm Yàlla rek bëgg.
Yaakaar ko jox ko sa bopp. Bépp jullit bu gëm Yàlla, waxuñu nag ku gëmul Yàlla, waaye bépp jullit bu gëm Yàlla la. Sëñ Tuubaa nee na képp ku gëm Yàlla bëgg nga ma, jépp jinne ju gëm Yàlla, waxuma la bëgg waaye jébbalu nga ci man. Bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asrin duna man lam yuslimi. Jinne juy wax ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammadan Rasulullah, ci man nga bokk, doo wuteeg man. Kon yooyu ay résultat la yoo xam ni suñu borom defal na ko, muy fawaid yi nga xam ni li ni ko sëñ bi waxe woon yu baatin la yoo xam ni kenn mënu ko wax, waaye yooyu moo ca mënta ñàkk ñu di ko tudd, yoo xam ni sëriñ bi nee na suñu borom defal na ko. Bokk na ci yim ko defal mooy nangu gi ñu ko nangul mu nekk def mu nangoo nekk Xaadimu Rasul. Xam nga tur wu yéeme la, yaakaar naa booy laaj ñi ko dégg moom dana ku ne la Xaadimu Rasul ci Sëñ Tuubaa la ko mos a dégg. Xaadimu Rasul moom ci Sëñ Tuubaa la ko mos a dégg. Terewul nag am na ñeneen ñu jigee woon saxaaba yi daan ko tuddoo, waaye ñooñu seen bés fesul, ndax kii ni mu nekkee Xaadimu Rasul dañ ko caa nekkewul. Mais daanañ ko bindal ak di ko peñeek di ko rootaleeg di ko wutal dara ak nangam ak nangam, waaye kii nag moom fépp la ko wut, fépp. Am na benn naar bu ñëw ci njaareem fekk Sayxul Xadiim ni ko damaa dégg ñu ni yaa fi wutu Rasulullah. Sëriñ bi ni ko waaw, ndax da nga ko weddi? Mu ni ko weddi wu ma ko, ndax yow loo wax dëgg la, waaye dama bëgg nga wan ma lu tax ma gëm ni yaa wuutu Xadiimu, yaa wuutu Rasulullah. Ibrahim waxoon na ko suñu borom, rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Suñu borom ni ko waaw, ndax da ngaa gëm? Awalam tu'min? Qaalu bala walakin liyatma'inna qalbi, dama bëgg a dalal sama ngëm. Sëriñ bi jël gis bu jox naar bi, daal di jël gis bu ñu jublu penku di ko jàng. Alhamdulillah haqqil mubin man kawnu lee ba àgg ci minha tawassulu tuyur bihi law staka ba'ir wan fajara al maa'u namir min yaddi di takarrumi. Baaraam yi sëriñ bi tàmbalee sutti am ndox. Sëñ Tuubaa fàttu ci biir kees gi, naar bi ni ko wallahi yaay Rasulullah. Kon loolu nangu giñ ko ko nangul ci résultat yi la bokk. Moo tax sëñ bi wax na ko, man zanna ni gayri xadim al Mustafa fa innani ahdimuhu bi Mustafa, ahdimuhu ila duxuli l janna daari l qaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada murdihi billadi ka xidmati bada fa garrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bihi lxalaalu. Madaxtuhu qablu lada limbar wali madxan wana an mislihi kulla wali. Madaxtuhu madxan lada ma yomba maha uyubi wa kafa zanba. Madaxtuhu inda una galwa madxan kafaani al ida wal balwa. Yooyu yëpp ci njariñ yi la suñu borom moo ko defal mu nekk Xadimu Rasul di ko liggéeyal ci lu sax ba àjjana. Wax na ci bayit boo xam ne sax tënk na lii, wax na ni madaxtu rasulallahi xataa ka annani maa al ali wal ashaabi fi l jismi wal qalbi. Damay tagg rasulillahi ba mujj yem ak moom, maa ki sa moo ki saxaabaam. Ñoom li ñuy yëg ci xol man moom laa yëg, man Ahmadul Xadim, man li may yëg ci xol yonent bi ak ay saxaabaam loolu la ñuy yëg. Yaakaar naa looloo gën a tënk. Mu ne radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwanu lazi alaani. Gis nga loolu it ba tey ci géej gi la ko sunu borom defal, mooy Cheikh Ahmed Cheikh Abdul Qadir Jilaani gërëm na ko ngërëm lu wér péng. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanun yuxalilul Hasan. Si Abu Hasan As-Saazali gis nga gërëm na ko bi mu jógee ci géej gi, félicité ko ni ko ndokk ba nga demee ñu ngi lay sant di la gërëm. Radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanul mubinul jaani. Gis nga Cheikh Ahmad Tidiane Serif bi mu ñëwee ndokkeel na ko, gërëm na ko, ni ko ndax sax dem mënul woon a ñàkk, ni ko merci beaucoup, mënul woon a ñàkk. Radiya anni xulafaul arbaa xustu ridal muqarrabina al mutbaa. Gis nga xulafaul arbaa ñëw nañ ba ci man ni ma Ahmadul Xadim merci, mënoo woon a ñàkk a bañ a dem, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim jazal ilahu Mustafa xayra jaza kama taqabbala wa adan in jaza. Kon ku li ma mel ak li ma Yàlla defar ku mu neexul yow yaa xam, waaye ñi ñëpp gërëm nañu. Kon loolu mooy résultat yi. Kon liñ ci mën a jànge nag ci gàtt rek, li nga xam ne màng gi nga xam ne defal nañu ko mooy xéewal yi nga xam ni murid yaa ngi koy am ci màggal gi. Bari na aajo yoo xam ni sëñ bi Màggal gee koy faj te murid yi xamuñu ko. Wal moo ko tanim ay màng la yoo xam ni màggal gi amul aajo ju mënta faj. Murid yi fi ne xéewal yi ñuy am yépp yépp, bu ñu éliminé woon màggalu Tuubaa tey dañuy yalwaani. Wallahi alazim, bu ñëwoon màggal amatul, murid yépp dañuy yalwaani. Lan la ñu rawee ñeneen ñi laa la wax, màggalu Tuubaa, màggalu Tuubaa rek, màggalu Tuubaa dong la ñu rawee ñeneen ñi. Ndax sëñ bi moom danaan la boo ci defee ma fulal la ko, boo ci defee ma fulal la ko. Sëñ Moussa Ka wax na ci wax yu bare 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 ci tënk rek. Keroog wax na ci lu bari, nee na ngir gii guddi faw xana guddik Moussa, keroog ba muy deyaale ak naa Moussa, 40 at la am fa tuuru Sina. Sëriñ bi nee na am naa 8 at ak yaa Sina. Jofeel ga jot sunu maam Ibrahima ba muy tabiskee doom ja, sëñ Tuubaa nee na jot naa mbóot ma. Am naa 7 at ak lu topp, du doom, du soxna, du dërëm, du fet, ngir maa giñ ñi damay liggéeyal Xadiimal Mustafa te musuma wuute marwata ak safa. Mu ni bi xidmatil xadimi lil mahduumi fil baxri, farlu leen ila taazimi, farlu leen ci màggal yi. Bis bi le lamboo na mbirum tabaski ak tam xarit ak gàmmu, am na barke. Su dikkatee na ngeen ko def ni ayidu, muy sama bis Muhammadoo gën duudu. Bu kenn xeeb ganaar ba ni mëtu la rey, bu kenn naw giléem ba ni duma ko rey. Lam yanxuni zajrun wala waidu wa umri ilal jinaani aydu. Màggal bisub Seex Bamba moo gën màggal bis bu dut moom. Murid yi na ngeen koy faggul, na ngeen koy faggul la wax, na ngeen koy waajal di daaj ay condamné di bokki na tak yépp rek faggul la, ndax dañ la ciy fay. Condamné bi ngay daaj sax ngir màggalu Tuubaa fi ne dañ la ciy fay. Condamné bi ngay daaj sax dañ la ciy fay. Natt ba ngay bokk sax dañ la ciy fay ngir waaj bisub Sayxul Xadiim. Mu ne leeru guddik màggal xasul xasal day jolli ba ca ñooñ aras, malaaka yaa ngay wàlle. Mu ni kazaaka ñooñ aras kazal kursi yu ak ahlu badrin hakaza nabiyu. Te ku fa toog lu toll ni jaaroog jandi say daaru mat junni bii junni. Ku toog ci bisu màggal lu toll ni jaaroog jandi, mooy diggante bi ngay jaaroo ba jaaru yi neex, say yeel yi tàmbalee nugg, nga tàmbali mu mel ni daa am ak xasan nga di ko wokk, mooy ruux. Diggante boobu sëñ Moussa Ka nee na ku fa toog say pare mat àjjana. Nee na màggal boo xam ne newul ci téere ngir may Seex Bamba xajul ci fóore. Màggug Sëriñ Tuubaa waral màggal gi, màggal njool Màkkaa waral dem gi. Ci weeru digg la diggeeg boromam ni ko danaa dem géej ndax damay borom jom. Kon yooyu mooy wal al fawaid wal muxtanim. Kon nan la ko sëriñ bi diglee ci gàttal, ci tënk, nan la Sëriñ Tuubaa diglee ak lu tax mu diglee màggal? Sëriñ bi biñ ko yóbboo ci barab yooyu, lama rajaa sayx min al manfa jalasa muddatan tawila walam yanal isnan littaadim wa huwa id daaka fi madinati Njaarim. Wa fi hada al asr kaana nasara xinama dahara sahru safar yajtamicuuna wa yufakkiruna afkaaran faaxisan li qatlihi, wa sayxu bi nafsihi yurattilu alquran walqasaid waddacawat walsadaqat yatlubu min rabbihi alxuluusa wannajat. Wa fi sanati 1915 aw 1920 jaahu Jibril alayhi salaam wa qaala lahu inna rabbaka amaraka bisukri laqad tamma alkull, laqad tamma alkull. Sëriñ bi jóge na ci tukki bi lu yàgg, joxewul bis, waaye nag wax nañ ni heure bu weeru safar musaana teru, tubaab yi ñoom dañuy xalaat ay pexe ak ay yoo xam ne dañ ko koy teg. Sëriñ bi moom mi ngi jàng Alxuraan, di jàng xasida, di def, di sarax ngir Yàlla dox diggam ak tubaab bi. Kon sëriñ bi moom moo njëkk a def wàccaayu màggal. Fu weeru safar teroo rek, sëñ bi day yokk ay xasida, yokk ay salaatu ala nabi, di saraxe, di benn. Ba bis nag Jibril ñëw ni ko nag sa borom nee na nga sant, ndax lépp mat na, la nga bëggoon lépp defal na la, nee na nga sant. Fa jamaa sayx al kubara wa qaala lahum ida jaa yawmu saamin asar fi sahri safar faskuru lillaha rabbi fihi min tilawati alquran walqasaid wal at'imat min diikin ila jamalin, wa qaala ij'aluhu ka udhiya. Fa badaa annaas yasbaxuuna ganaman wa yuwassiuna iyaalahum wa sammaahu saaniya udhiya. Fa manaa anhum assayx li ijtinaabi albidaa wa amarahum bi an yusammuhu taaziman. Gis nga sëriñ bi, bi Jibril ñëwee nag ni ko nee na nga sant, Sëriñ bi nag ci la dajale mag ñi. Wax nañ ni gàtt ba mu njëkk a rey, Sëriñ Balla Faali Jeng moo ko rendi keroog. Rey ab gàtt, daal di woote ni bis bii daal fu mu dikkatee, li fekk maa ngi nekk ci kaw suuf danaa koy def. Képp koo xam ni sama mbég sa mbég, sama mbég sa mbég la, bu dikkatee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Nan ngeen koy defee? Jàng alquran, jàng xasida ak bernde ak salaatu ala nabi. Bernde yi tàmbalee ko ci ginaar ba ci giléem, tàmbalee ko ci ab dërëm ba ci ab junni. Képp ku ko def nag, li ma jële ci géej gi du la ump. La ilaha illallah. Ñaata lan la Sëñ Tuubaa jële ci géej gi? Huwa alladi imtaddat yaddi bihi li rabbil afiyati wa jaadali bil jayyid. Jayyid, gaa yi doon jàngee Al Azhar xam nañ jayyid. Boo joxee kaye bi daal di xool xool xool, daal lay defal jayyid, nga daal di xool yii tey moom jàmbaar la. Kon it sa waay xool jayyid, mention très bien. Sëñ bi nee na suñu borom moo ni ko Ahmadou, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mention très bien, amoo benn faute, lépp mat na, amul dara lu ma lay yeddee, li nga ma waxoon lépp def nga ko, bàyyi nga ba bàyyi loo xam ne sax dama ko daganaloon ci yow. Faaraxtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaaniya zawin nubaaxi. Li ëpp ci li dagan bàyyi woon naa ko ngir jëmmi Yàlla. Faaraxtu jumlatan min al mubaaxi li wajhi man kafaaniya, tawassul la, dafa defaale tawassul. Li wajhi man kafaaniya zawin nubaaxi, ngir jëmmi Yàlla moo fegal bawkat yi rek. Suñu borom am na lu mu ko ci defal. Wa qaadalil abdala, kon askuruhu. Abdal yi dootul génn ak njabootam, kon santal. Xutbu yi la ñaanoon, kulli waraaqa bi maa li qaada aqtaba. Tey nag ñu ne ko abdal yi léegi yaa leen moom, dootul génn sa njaboot. Sëriñ bi nag kon ni bu dikkatee na ngeen ma ci santale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla defal na ma ci xéewal yoo xam ne ku ko màggal li ma jëlee ci géej gi du la. Loolu nag mu ni kenn xamul nu mu toll, min gayri haati wakkami. Way wee tax mu ni wakkami, waaye wakkam la, wakkam ñaata xawma nu mu toll. Saana ilaahi bil munaajihaati, Yàlla ñoŋal na sama wàll ca may ya. Wa abadan agna yeddi an haati, mu jox ma loo xam ne xawma nu mu toll, duy na ko ci sama loxoy daal, xamatuma nu mu toll. Ku bëgg nag loolee nga am ca, bu sama bis bi dikkatee nag ma ci santale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Cheikh Mahamadul Fadal nag radiyallahu anhu, jàmbaar ju mag ja, moo joxe ndigal nag moom sëñ Fallu ni murid yi dama bëgg nag ku ko bëggatee bokk ak sëñ Tuubaa bu koy def ñëw leen fekk si ma Tuubaa. Sëñ Fallu mooy woote ndigal kon gaa yi dem Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa moom ba mu ko joxee ndigal rek kenn ku ne fa nga ne foofu la ne, waaye sëñ Fallu moo woote ndigalal nag gaa yi ñëw Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxal boppam wax ji ni màggal fu ñaar ne, sëñ Tuubaa moo ko wax mu ni fu ñaar ne, sëñ Saliou ko fàttali, nee na fu ñaar ne kii fonk màggal, kii fonk ko, ka ko fonkul moom dana gis la ko koy fonk gën a kawe ba tay te du ko dab. Sëñ Saliou Mbacke wax na ko ni àjjana amul temps, àjjana amul tàkkusaan, timis ak gee ngay xam ñaata fan nga fi def, benn temps la. Waaye nee na heure bu bisub sëñ Tuubaa bi dikkee àjjana bernde ya dana dolli ko ci ràññi ko ba waa àjjana di laaj suñu borom lu xew. Xanaa bisub jaamam boobu mu sant rek muy Seexul Xadim kanalu bi karamihil baaxil xadim. Kon nag liñ ci yéene woon bari na, waaye ñi ngi sant mbooloo mi fi teew, borom xam-xam yi. Jataay bi am na solo. Lii rek la sëriñ bi bëgg, muy ay ndaw yu jóg ngir di def tajdiid ak ijtihaad. Wax naa ko sëñ Moustapha bi mu fa ñëwee ni ko lii rek la sëñ bi bëgg, ay ndaw yu jóg di def tajdiid, ijtihaad, di liggéey ci xam-xam. Ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku bëgg a gis sama ngari fital, bëgg a gis samay arme, da ngay dem ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Xam nga sëñ bi ni da ngay wooteel sëñ Tuubaa wut ay rit, ay caaxaan la. Da ngay wooteel sëñ Tuubaa wut ay tama, da ngay wutal ay sëñ Tuubaa wuti guitare ak yu kenn xamul, ngeen ni da ngay wooteel sëñ Tuubaa. Sëñ bi ay caaxaan la. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax. Xam-xam ak ragal Yàlla ci lay liggéey. Sëñ bi ku bëgg a liggéey sëñ Tuubaa demal seen xam-xam ak ragal Yàlla. Ay riitee ki tamaak naan da ngay wootee sëñ Tuubaa, yooyu sëñ bi ay caaxaan la, ay caaxaan la. Lu dul lislaam oma ci ak defar oma ci ak yàq. Loolu la sëñ Saliou waxoon. Kon nag mbooloo mu jóg di liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam lu am solo la, loo xam ni ñi ngi ñaan ci suñu borom mu saxal ko te yàggal ko. Danaa koy faral di wax ci samay way yoo xam ni dama koy daan def ni sëñ bi bëgg na ay ndaw yu jóg di défendre l'islam. Nuridu saaban Yuqiimu diina daa adlin wa yatlubu al ilma yaxmi qiyama al watani. Nun dañoo bëgg ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg, ñu maandu, yoo xam ni réew mi dañuy jóg di ko défendre ci mboolem fànni xam-xam yi. Qiyama ajdaadina al aslaafi al kurama xaasu kiraman wa maalu ila al fitani. Ndono la wiraasa ba mag ña yoroon, ñu ndaw ñi ñoo mën a jóg ngir yëkkati ko nag, wane ni mag ñi fii la ñu nekkoon. Nuridu saaban qawiyan yafhumu zamana fii ma bayna ma fii ma yubayinu ma fi lxaq wa zamana. Ay ndaw yoo xam ne dañuy jóg dégg diine, dégg xam-xam. Duñu doon gaa yoo xam dañ naan lu ñu wax ñu ni Sëñ Tuubaa amul morom. Yooyu gaa yi dañ ko romb. Sëñ Tuubaa amul morom, wala waa ji ñëw ni la sawaay, waa sawaay yow doo julli, wala sawaay yow doo jàpp, wala sawaay yow li nga def foo ko teg rek nga naan sawaay fii Sëñ Tuubaa fi ne. Laaju la lool de, li nga def foo ko teg la la wax. Waaye pour waxtaan wi jeex da ngay àll ni ko sawaay fii Sëñ Tuubaa fi ne, léegi wax ji jeex na, parce que xamoo loo koy wax, parce que amoo aw lay. Fii Sëñ Tuubaa fi ne moom fa la gaa yi ne, fii Sëñ Tuubaa fi ne rek xeex jóg. Sëñ bi ki wax ak yow ci xam-xam, tontu ko ci xam-xam, xam tontu ko ci xam-xam. Kon ndaw yooyu lañ bëgg. Wala yufarritu laa yufrit ida dahara yaduuru fi lxaq yunmi diina xaysu ani. Gis nga bu dëgg jotee du ñu ëppal, du ñu yées, mais dañuy tege ci dëgg. War koo wax, wax ko. Yenn saa yi nit nekk ci baas bëgg a wax dëgg, ab sëriñ jóge fële ci seex yu bees sawaay bu waree wax bayit bi rek mu dal seex bi, mu daal di koy fent. Pour lan? Parce que boo ko waxee samay ay taalibeem duma ma, wala gaa yi génn ci man, wala gaa yi ni du ma murit saadix. Gaa yi fi ne dañ naan léegi sawaay de moom léegi ab ahlu sunna la, du murit. Xam nga ahlu sunna sawaay sëñ Maamoor ahlu sunna la, te ñun ay murit lañ. Loolu mooy lan? Man bu ñaar dikkee ci man, kii ni ma Sëñ Tuubaa ab sunna yu la, kee ñëw ni ma Sëñ Tuubaa ab suufi yu la, dama naan leen ilaakuma alal xaq, yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg. Sëñ Tuubaa ab sunni yu la, ab suufi yu la. Dafa am yoo xam ne nag ñun ñoo mën a jóg ngir défendre ko, ndax yu bees yi xew faaw ñu def ci ay jéego, ndax ñu dul dara it ñoo jóg nag mu jaral leen lu ne rek, ñuy wut seeni xaalis ak dawali 4x4 ak di jël ndaw ñi di fëkk rek. Mais ñun ñi nga xam ne nag sëñ bi, bu dul dara, kenn ku ci nekk sa waajur, sa maam, man ngaa wàññi sa ñetti maam yoo xam ne wute wuñu ak Sëñ Tuubaa, nga judd ci jéem a jàng ba xam, war ngaa fexe nag ba sëñ bi loola nga jàng nga jéem koo tas ci mbokki taalibe yi. Laa yanbaghi li imri'in sahida maqaman fihi haqqun illa takallama bi fa innahu lan yuqaddima ajaluhu wa lan yaxrimahu risqan huwa la. Yant nee na yellul ci kenn ku mën a toog mën a wax dëgg te Yàlla tax di ko nëbb. Wax gi nga koy wax du tax nga dee te sa dee jotul. Wax gi nga koy wax du tax nga ñàkk wërsëg boo xam ne Yàllaa ko bindoon ci yow. Kon nag mbokk yi, kuy sàkku àgg ak ngërëm, liggéey yi. Liggéey du war saadix, dee leen liggéey yi. Liggéey du rusloo képp kuy sellal ndigal, da koy kawel mu yor melaw ka koy digal. Fii ku fi raw maasam liggéey la ko rawe, ku weddi lii ndaw la lu dul am lu gëne. Sunu jàmbaar ju mag ja, Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Seexul Xadim, barkeb Rasulullah, barkeb Alquran. Maa ngi jégalu ñëpp, guddal naa. Lu ci jub mbaaxu sunu borom la, lu ci dëng gàtt xam-xam ak néew gëstu la. Maa ngi jégalu borom xam-xam yi fi teew ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.